Yu Télévision Futurs Médias jaajëfal bu baax Abdoulaye Cissé ak Chérif Dia mi fi nekkoon sànq rek doon leen dégtal xibaaru résultat provisoire yu élection législative yi. Jaajëfal leen yéen téléspectateurs yeeg taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw ànd ak rédaction bi ci soir d'info ni ñu koy defee ay bés bu ne, maanaam altine ba àjjuma, leen gunge ci wàllum xibaar, waaye wéy ak ànd ak actualité fi réew, tolluwaayu réew mi. Tey nag dañuy waxtaanee wàllum napp, maanaam géej gi, ndax li ko waral tey moo nekk journée mondiale de la pêche. Tey mooy alxames 21 ci weeru novembre ci atum 2024. Moo tax ñu dalal kii di Pierre Mboup, nekk njiital réseau national des quais de pêche du Sénégal, di doomu Tëngéej. Moom ta teewal fii tey jii kii di nappkat yi, di seen njiit. Ñu fas yéene waxtaanee mbirum napp beeg tolluwaay gi, rawatina dogal bu yàggul bi nguur gi jël ci wàllum diggante napp gi ak fii ci Sénégal ak Union européenne, taxawaay beeg ñoom yan saafara lañ ci fas yéene indi. Pierre, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di rafetlu teewaay bi fii ci Télévision Futurs Médias.
Waaw Mamadou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm, di nuyu waa TFM yëpp. Commencé ko ci seen directeur général. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu nappkatu Sénégal yëpp, ndax tey bu ma teewee fii ñoo tax ma teew fii. Di leen célébrer ci journée mondiale de la pêche bi le 21 novembre. Nga xam ni sunu bés la, ñun ñoo ko moom, nappuk Sénégal. Tey maa ngi ciy sant képp koo xam ne yaa ngi ci 718 kilomètres de côte yi ñu am. Rawatina président quai de pêche yi ci Sénégal, ak la ànd suqali nappuk Sénégal, ak suma xarit yi nga xam ne ñoom laa bokkal UNAPAS, ak réseau des CLP, ak ñëpp rek, képp ak jigéen ñi waa RESEPAS. Ñëpp rek ñu ngi célébrer ak ñoom journée bi. Diggante Ndar ba Cap Skirring, képp ku fi acteur de la pêche tey liggéey yëngu ci napp, maa ngi lay jox sama loxo di la wax ni yàlla na Yàlla def jàmm ci géej.
Napp de, waxuma koom gi rek li muy indi ci réew mi, mais ñi ci nekk di ci yëngatu sax dafa bari. Xam naa ni lim gi ci kanam di ñu ko wax, mais dañuy njëkk a tàmbalee fi mu ne nii, boo ñu doon tënkal rek situation wu napp gi ci réew mi.
Waa situation napp gi ci réew mi, dëgg la, jafe-jafe yi bari woon na lool. Torop doon mbir mu doy waar ci secteur bi. Waaye quand même ñu ngi am yaakaar, parce que régime bi fi nekkoon ñu ngi fi woon ak ñun, ñuy waxtaan ak ñoom suba ak ngoon, guddi bëccëg. Mais dégguñu woon liñ leen di wax. Parce que wax nga ko léegi, napp li mu yenu ci Sénégal dafa bari.
Bari na ñi ci liggéey.
Li ciy liggéey dafa bari, li mu àttan dafa bari. Li mu mën a def it dafa bari. Kon bu ñu demee am secteur bu mel noonu, problème am, ñu yuuxu de gauche à droite, di wax tamit ak ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, di wax ak ministre yi fi nekkoon, président de la République, li fi xewoon. Nangu ñu dégg. Waaye Yàlla dimbali nañu ci changement bi am ni ñii fi ne ñu ngi commencé déglu. Ñu ngi dégg, di commencé déglu. En commençant par le ministre de l'économie maritime ak le président du PASTEF Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Boo déggee ma ne li te tax ñu ngi dégg mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, avant bi mu déggee problème yi, dafa dem Cap Skirring, dem seeti sunu mbokku nappkat ya fa ne. Parce que dëkk bi mu dëkk nag dafa bari ay nappkat. Napp gi yamatul lekk ci dëkk yi ci littoral bi. Boo demee Njagañaaw, Sunu mbokk séeréer yi fa nekk ak sunu mbokk séeréeru ñama ñaminka yi dañuy yëngu ci wàllu napp.
Njagañaaw, waaw.
Te boo demee Njagañaaw, gaal yi nekk fii ci Sénégal, gaal gu ci gis dina am benn waa Njagañaaw wala ñaari waa Njagañaaw wala ñetti waa Njagañaaw. Rawatina mareyeurs yi nga xam ni ñu ngi jënd jën, di liggéey ci géej. Dafa bari ay waa Njagañaaw. Kon moom bi mu déggee problème yi, dafa dem seeti leen. Kon bu napp nasaxee ci loxoom, moom dafay nasaxaale ci njabootam. Kon jàpp naa ne moom
Mais wax nga ko sànq, tàmbali nañu bi ñu ñëwee donte.
Waa, tàmbali nañ. Tàmbali bi ñu tàmbali mooy, xam nga bi ñu ñëwee commencement, bateau yi nga xam ne dañ fi nekkoon di def naka sudul noonu. Yii dañu daw génn. Yii daw làqatu ji, ñii yeewu si port bi. Ñi nga xam ne dañoo amoon licence, parce que licence da ngay am licence boo xam ne da nga war a napp jënu kaw ndox. Jënu kaw ndox, mais nga bàyyi jënu kaw ndox.
Mooy nan jënu kaw?
Jënu kaw ndox mooy yaboy, jay, wëyëng, kafang, njaxsiin, ainsi de suite. Xeetu jën yooyu mooy jënu kaw ndox. Mais dafa am beneen jën boo xam ni jënu suuf la, mooy jën wi nga xam ne ci suuf la dëkk. Mooy jën wi nga am ci xeer yi. Jën wu moom mooy coof, kocc, ruur, jarañ, ainsi de suite, ainsi de suite.
Bu njëkk ba yooyu lañ daan wax nan kilifa yee koy lekk.
Waa, kilifa yi ñoo koy lekk.
Koy yóbbu bitim réew.
Bu yóbbu bitim réew. Léegi nag Yàlla dafa dogal jën woowu dafa am bato boo xam ne da daan am licence su sompaat. Dem di yor xeetu mbaal bu ko neex, bu demee lu mu gis rek loolu lay napp. Mais bi ñoom bi ñu ñëwee ak tamit zone bi ñu war a pêcher. Bi ñu dañ doon jóge ci seen zone di ñëw ci gaal looce. Di leen mbëkk, di leen rey, di leen gaañ, di leen yàqal. Mais ñoom bi ñu ñëwee déjà Ba ñu ngi féliciter le directeur u DPSPS. Dafa jël bateau yi nga xam ne dañuy def naka su dul noonu, parce que ñoom am nañ direction boo xam ni bu ñu nekkee ci tefes bi, bu ñu nekkee ci direction bi, dinañ gis lépp lu nekk ci géej. Bateau bu ne ak seen VHS yi, dinañ gis lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci géej. Loolu moo tax tamit ñoom bi ñu ñëwee, bateau yooyu yëpp dañu daw rangé wu. Ñii daw génn géej gi, ñii daw dugg fii, ñii daw làqatu ci, ñii tamit ñu jàpp leen, arraisonné leen ci port bi. Ba nga xam ne fi mu ne géej gi, bateau yi fi napp, ku ne xam na li nga war a def, xam nga fi nga war a yem. Kon fu loolu dañ leen ciy féliciter, parce que bële nguur gële fi nekkoon, ñoom dañ bàyyi woon ku nekk di def lu la neex. Te mbirum géej ak mbirum bateau dafa bari mafia. Mafiosi boobu ci nekkoon, da ngay gis ku ñu defal autorisation muy pêcher, wala ñu defal ko licence boo xam ne baaxul sax. Mais nag
Moo tax nguur gi bi ñu ñëwee, gis nga dañoo xoolaat licence.
Dañu xoolaat licence yi ba pare. Li gënoon a jafe dañ ko def mooy liste des navires autorisés. Dañ leen ko demandé ba sonn, ñii ñoo ñëw publier ko.
Kon ay jéego jéego am na ci. Leneen li ma la bëggoon wax mooy fan yii ñu génn rek, yaa ngi gis accord yi doon dox suñu digganteeg Union européenne, état bi renouvelé wu ko. Mu nekk nag loo xamante ni moo tax ma bëggoon la ci laaj ban impact la war a mën a def ñun ci suñu napp gi fii ci biir réew mi.
Waaw, xam nga Union européenne, ñun ak moom. Xam nga réew boo yoree sa réew nga moom ko, am ay doomi nappkat. Sénégal dëkku napp la. Du réew mu ñuy foowe. Ñun ñoo jël napp yóbbu ko Mauritanie, jàngal leen ko nekk fa. Ñun ñoo yóbbu Bissau ba Libéria napp, jàngal leen ko nekk fa ak Conakry. Ñoo am 718 kilomètres de côte boo xam ne ñëpp ay nappkat lañ, ay doomi nappkat lañ. Bu ñu nappul du ñu dund. Mu am jën woo xam ne dañ koy wax jën woo xam ne ñun ak Afrique ñoo ko bokk. Muy ICCAT, jën woo xam ne day transiter di dem, muy thon bi. Mais xam nga thon bi garaawul. Mais ñoom dañuy napp thon bi ba pare di nappaale leneen lu dul thon. Ba pare ci géej la ñuy ne di nekk di def transbordement. Di nappe ci géej, di ko débarquer ci géej, di ko yóbbu ci géej.
Maanaam dañuy ñëw daal duy ba mu neex.
Duy ba mu neex leen, yeb seeni bateau dem. Ñun réew mi sax du ñu gis ñoom li ñu napp. Ba pare beneen.
Moo tax ma bëggoon laajte, est-ce que li dogal gi état bi jël, ñun mën nañu wax ni jën yi fi mu ne nii nag dinañ ko mën a gisaat?
Waaw, xam nga jën mbiru suñu borom la, mais am nañ ci yaakaar.
Waaw.
Am nañ ci yaakaar que ni dogal bii ñu jël, Union européenne dañu war a dem toog.
Waaw, loolu ngeen doon xeex.
Waaw, ñun loolu lañ doon xeex, dañu war a dem toog, mais des na parce que dafa am ay prête-nom. Ay Sénégalais yoo xam ne dañuy dem jëli ay bateau bitim réew, ñoom duñu ay courtier lañ ciy doon.
Mais kayit yi seen tur ci ne.
Kayit yi seen tur ci ne, société mixte lay doon. Ñu jël bateau yooyu indi leen, ñuy napp suñu géej. Ñoom du ñu jël xaalis bi. Xaalis bi bu bateau bi teeree, guddi guddi France lay fanaani wala États-Unis wala Italie. Loolu tamit dañ ci war a jóg.
Combat la.
Waaw, boo kooku combat la bu ñu doon combat. Ñoom sénégalais bi am bateau, bokk ak ñun réew mi, kooku waxuñu ko. Parce que nag am na sénégalais yoo xam ne am nañ bateau. Nañu vérifier ñi am bateau te moom seen bateau, ñu des fi pêcher ak ñun. Ñi amul, ñi nga xam ne moomuñu seen bateau, doon ay prête-nom, ñu génne leen dëkk bi.
Am na solo.
Wala ñu jël seeni bateau ñu delloo ko ñoom moom, parce que amaluñu njariñ. Parce que ñun li ñu war a def mooy képp koo xam ne yor nga sa alal, ñun ay nappkat lañ te mën nañ napp, te amul benn jën bu ñu jaaxal pour ñu napp. Xam nga président Macky Sall dañu woon ñun mënuñu napp thon. Boo demee ci tefes yi di nga gis thon ci lu la jaaxal ci thon. Ñun duñu napp sax, dañuy napp thon bu ndaw bi, di napp albacore yi.
Albacore yi.
Albacore yi mooy waxandoor bu dijj bi. Dañ koy napp. Mool yi boo demee ci tefes yi diggante Yoof, Kayaar ba Ndar ba Cap Skirring, fépp mool yaa ngi koy napp di ko teeral. Gaal yi tamit ñu ngi yore ay mbaalu gare di napp thon bu bëri di ko indi fi la tournée tamit dañuy jàpp thon.
Mais ñun it lii ñëpp di laajte mooy est-ce que pare nañu, waaj nañu, yéen ak association yeeg, waaj nga ñu bu jën yi tuuroo, prix yi wàññeeku, yëf yi sénégalais yi mën a jotandi ci jën yi? Ndax fan yi ñu génn dañ doon gis ni jën yi dafa bari woon, waaye ba tey ci reportage yi ñu jotoon def, marché bi jën yi dafa cher.
Waaw, mais xam nga jën bi, jën fi ñu toll nii dafa foog mu cher. Parce que li tax mu cher mooy nit ñi nangootuñu lekk yàpp guddi, n'est-ce pas?
Jën daal la ñu bëgg a lekk.
Jën la nit ñi bëgg a lekk parce que réew mi ni mu bindoo, jën moo gën a baax ci santé doomu aadama yi. Kon jën fi ñu toll nii tamit dafa war a am. Mais nag am bi muy am, xam nga jën bu ne ak prix, jën bu ne tamit ak li mu war a jar. Am na jën yoo xam ni dafa cher ba léegi, ñun xam nañ ne dafa cher. Mais nag dafa amagul am bu tax muy wàcc, prix bi di wàcc. Beneen bi dafa am ay sous-région bi ñu nekk.
Par période lay jël.
Waaw, par période la, mais dafa sous-région bi ñu ne. Daanaka boo xoolee diggante Mali, Guinée, Conakry, Burkina, Niger, ci ñun la ñuy jël see jën.
Burkina. Dëgg la.
Kon xam nga sous-région bi yëpp ci ñun la ñuy jël see jën. Gars yi de usines yi dañuy congelé di leen ko jaay. Mais dañ koy jënd ci gaal yi. Xam nga ñun lu ñu war a tubaab bi lu ñu war a def ak ñun, ñëw indi seeni usine, ñun ñu napp jaay leen, ñoom ñu am xaalis, ñun ñu am xaalis, réew mi am xaalis.
Mais ñun it Est-ce que mënuñu xool ban pexe lañ mën a def ba am suñuy usine fii? Su ko defee di napp, yaa ngi koy wax sànq, 718 kilomètres de côte. Du ay caaxaan loolu, comparé wu ma bi bu ko tubaab amoon, mënoon nañu ko exploité, donte nag nguur yi ñu ngi jéem a teg ay jéego ba ñëpp di dellu siwaat ci loxoy sénégalais yi. Waaye sénégalais yi tamit dañuy wut ay moyens yoo xamante ni nan lañ mën a def ba teg ay usine, duñ ko xaar ci tubaab yi nga xam ne ñun noonu ñoom seen accord bi fi mu ne nii.
Non, xam nga dafa am benn problème, dafa bari ñoo xam ne ci réew mi xamuñu géej gi, xamuñu li géej gi war a jur, li mu mën a jur ak li mu mën a def.
Mais yéen it, association yi ni mel war na tax it bokk ci seen combat, nekk ci seen xeex, fexe ba nit ñi gën a mën a xam lan mooy géej. Loolu
Xam nga man mi di wax ak yow. Boo demee Kër Moussa, am na benn usine boo xam ne mat na 2000 tonnes. Dina mën na produire 2000 tonnes ou 2500 tonnes. Benn sénégalais boo xam ne Assane Faye la tudd. Mi ngi dëkk Diourbel. Man maa ko fi indi. Depuis 2006 mu créé benn usine glace ci quai de pêche bu Tëngéej. Mais usine boobu mu créé loolu mën na congeler plus de 2000 et quelques tonnes nu jën. Xam nga kon sénégalais yi, il faut ñu ñëw jege secteur bi, xam secteur bi, doog ci mën a investir. Parce que c'est des investissements de 1 milliard ou 2 milliards ou 3 milliards, ba 4 milliards, 5 milliards. Xam nga am na koo xam ne bu xamul géej gi, xamul li géej gi mën a jur, wala amul partenaire boo xam ne dina ko mën a jàppale pour mu jëndanteeg moom jën, di jaayanteeg moom jën, du mën a ñëw di def ay investissement yenn yi. Kooku dañ ciy invité homme d'affaires sénégalais yi nga xam ne yor nañu alal yépp, ñu ñëw jige nappkat yi, jige géej gi, ñu wax leen li ci ne. Ñu installé fi ay usine glace, installé fi ay usine de congélation, parce que jën wi bu amee, bu ñu ko congelé rek dinañ ko jaay.
Man loolu laa bëggoon laaj, nan la autorité yeeg ñu ci mel ni seen association yi ngay diriger mën a collaborer ak yéen ba ressources halieutiques yi, maanaam lépp luy jógee ci géej gi, mën ci ñu mën ci gagner économiquement, waaye tamit mu delluwaat ci askan wi.
Waaw, loolu autorités yi ñooy jige askan wi. Xam nga diggante autorités yi ak askan wi dafa am benn espace bu ci nekkoon. Parce que ñoom toujours dañu teg loo wax rek dañ ko jàppee politique, wala ku leen contre ci politique. Mais du ñu dégg dëgg. Sénégal loolu dañ ko raté woon, daaw ñu dégg dëgg, daaw ñu nangu dégg dëgg. Te xam nga réew mi dafa toll foo xam ni nit ki même bu la contre wala mu nga di sentir ne dala contre, bu lay wax xoolal lim lay wax, li ci baax nga téye ko, li ci bon nga delloo ko. Mais Sénégal foofu mooy suñu problème. Parce que boo ma dul wax li la neex, doo ma tagg rek, da nga maa contre. Te secteur bi ne demeewul noonu. Secteur bu ñu war a defaraat la, parce que secteur bi li mu gàddu moo bari, li mu yenu moo bari, parce que secteur bi du mool bi rek. Mool bi dafay dem indi jën, mais am na yenukat bu ci ne, am yebbikat bu ci ne, am kuy neeraan, am koo xam ne boo ko yebee ba pare indi ko ci marché bi, jaay ko moom mu jaayaat ko, def ko détaillé.
Bari na loolu sax sànq ma daan wax na ñi ci yëngatu.
Ñi ci dund moo bari.
Dafa bari.
Voilà.
Dafa bari. Yéen yan jéego ngeen ci def en tant que association yoo xamante ni da ngeen di yëngatu ci wàllum pêche bi? Wax nga ko, cheminement bi gudd na. Maanaam fil bi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo ci dund ci wàllu koom. Yéen yan jéego ngeen di teg ba lii yëf yi gën a mun a mucc ayib?
Non, jéego yi ñu ciy teg daal fi ñu toll nii tembe mooy, xam nga comme am na régime bu bees, ñu déglu les acteurs de la pêche.
Yéen a ngi def ay jéego ci loolu.
Ñu ngi def ay jéego ci loolu. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ñu gën a soxla, parce que napp gi tamit du question bateau yi, dañ ko war a organiser. Parce que secteur dañ koy organiser, teg ko ci yoon. Parce que am na lu Union européenne, li ñu dégg ni Union européenne moom lay fay. Am na lu ñuy waxtaanee ak ñun mu génn ci secteur bi.
Dëgg la.
Kon du ñu soxla xaalisu tubaab bi. Kooku benn la. Beneen bi ci topp mooy ñun ñi nga xam ne ñooy les acteurs de la pêche, dañ ñu bàyyi ni en rade. Dañu war a ñëw ñu waxtaan ak ñun, ñu organiser secteur bi. Secteur dañ koy organiser, mu tegu ci yoon pour liggéey bi tegu ci yoon. Muy ci dem géej bi, ci terre bi, ci njaay jën bi, ci jënd jën bi. Lépp dañ ko war a organiser. Defar ay port yu moderne, ay port de pêche.
Voilà.
Xam nga def ci ay infrastructure yu jaar yoon. Dafa am solo. Mais dañu bàyyi diggante autorités yi ak acteurs yi, dafa am benn espace bu ne ci diggante bi.
Mais yéen.
Léegi nag loolu ñun fi ñu toll nii tembe ñële dañ leen ko doon wax, dégguñu ñu. Parce que dafa am mafia bu nekkoon ci diggante bi. Parce que ñoom Mafia boobu dafay jeex parce que président Ousmane Sonko, le secteur de la pêche dañu participer ci falo, ci 718 kilomètres de côte yi ñu am.
Mafia boobu jeex.
Parce que boo xoolee amul ci élection présidentielle yi ak élection législative yi, amul benn dëkku napp boo xam ne Ousmane Sonko gañewu ko ak Diomaye. Kon loolu dañuy jàpp ni ak pas bi ñu def ci Union européenne, war nañ mën a def créer benn conseil présidentiel de la pêche ou des assises. Ñu toog discuter une journée ou 2 jours yoo xam ni le président de la République mooy ñëw toog, wala su premier ministre ñëw toog.
Ma ne proposition boobu yéen def ngeen ko.
Def nañ ko te ñu ngi bind lettres yi. Bind nañ ay lettres, mais dafa tombé woon ak élection yi. Parce que bëgg nañ Diomaye ak le secteur de la pêche en globalité ñu ñëw toog ñu waxtaan. Bëgg nañ tamit wala bu Diomaye mënul ñëw, président Ousmane Sonko, bu président Diomaye mënul ñëw, président Ousmane Sonko ñëw.
Avec le secteur. Parce que am na loo xam ni moom xamu ko.
Xanaa loolu mooy seen revendication ci journée.
Waaw, ci journée mondiale de la pêche bi, dama bëgg ñu am conseil présidentiel de la pêche, parce que man dama bëgg le secteur bi ñu organiser ko. Secteur bi dañ ko organiser wul. Dañ ko organiser wul. Te ba pare am na lu ñuy waxtaan ak techniciens yi, c'est bon. Mais pratiquants yi tamit dañu war a waxtaan ak ñoom. Parce que li ñuy gis ci biir ak liñ ci xam ak li xew dafa bokkul.
Am na solo. Ñu dalal kii di Pierre Mboup, nekk njiitul Réseau national des quais de pêche du Sénégal. Prétexte bi tey mooy journée mondiale de la pêche, ñu waxtaanee napp ci réew mi, waaye tolluwaay beeg doxalin bi ak nguur gi fan yi dogal yi nga xam ne jël nañ ko ci wàllum napp gi, mbirum koom gi nga xamante ni Pierre wax na ko, li mu ëmb ci napp gi, li mu ëmb ci wàllum koom gi fii ci réew mi bari na, waaye ba tey askan wi dese na ni njotee ci jën yi. Ndaxte yooyu tamit combat war na nekk xeexu association yu ni mel. Mais seen revendication, wax nga ko sànq, mooy ñu def conseil des ministres boo xamante ne dañ koy jagle mbirum
napp ak cosaan.
Napp ak cosaan, mais surtout xool it nan la ñuy def ba koom gi mën a gën a mën a delluwaat ci askan wi.
Waaw, loolu boo déggee ma wax ko, xam nga secteur boo mën a gis ci àdduna te organiser wuñ ko, secteur bu du am réussite. Parce que secteur bi dafa doon secteur boo xam ni secteur bu am solo la ci réew mi. Parce que li mu mën a def ci réew mi bari na, li mu mën a jariñ ci réew mi. Dama lay jox benn tegtal: da ngay xëy suba, am na koo xam ne day xëy suba, du am dépense këram. Mais bu xëyee suba, dépense quotidienne mi ngi koy jëlee ci géej gi. Gaal day teer di neerale. Neerale mooy ti tibb di maye, ngay jaay di yóbbu sa kër. Kon boobu secteur kenn waru ko fooye, parce que maye boobu ñuy maye rek déjà lu am solo la ci réew. Parce que bari na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba yaakaaruñu fenn seen dépense, yaakaaruñu fenn seen fay courant, yaakaaruñu fenn seen fay ndox.
Loolu ci géej.
Ci tefes gi rek lañ ko yaakaare pour am ko. Kon boo xëyee suba géej amul jën, géej gi yëpp du ku toog ci géej gi da ngay am jaaxle. Kon moo tax il faut ñu xool ñun les pêcheurs artisanaux, surtout ñun. Ñu toog xoolante ci ay bët, waxante li fi mën a ne. Géej gi tamit dafa am benn problème boo xam ne daf ci am, mooy jën dafa am fu muy dëkk. Bu du à part jënu kaw ndox, jënu suuf dafa am fu muy dëkk. Géej gi dañu war a def nettoiement fond marin.
Waaw, surtout loolu.
Bale géej gi ba mu set. Saleté bi nekk ci géej gi ñu dindi ko. Beneen bi tamit ñu ngi géej gi, ku am sa mbalit dem tuur. Ku am sa ndox mu bon dem tuur.
Dëgg la de.
Dafa bokk ci impact yi, parce que usines yu bari ci Sénégal dañu jël seen i tuyau, ndox bu bon mi ñu koy tuur ci géej gi.
Loolu tamit.
Te loolu lépp da nga daan gis bu njëkk mbaalaaw dafa amoon, day rëng ci tefes.
Te ci côte bi nga wax.
Ci côte bi lépp loolu moo fi am.
Bari na ci mbaaw jàpp Tëngéej.
Voilà, feneen ak feneen. Ba pare jën, dama lay wax, jën tefes lay jure. Jën tefes lay jure. Kon jën bu ñëwee ci tefes gi mu war a jure, fekk fi ndox mu bon wala ndox mu koy perturber, du mën a jur.
Dëgg la.
Kon loolu lépp dañ ko war a régler, parce que géej gi bu ñu ko organiser, def ci ay récifs artificiels, créer ay parc yoo xam ne jën wi dina fi gën a kii. Dama lay jox benn année benn mbir. Boo demee Ndar, fi ñu def plateforme bi, muy Praia. Fi ñu def plateforme bi Jatara. Jatara boobu tey ñëpp d'accord na ni jën wu bari mi ngi ci biir xeer yi. Mais plateforme bi moo fa ne. Ñooñu dañ leen war a dimbali ñu defar plateforme boobu ñu leen defaral. Ñu defaral leen ay récifs yu nekk ci boor bi. Jën wi nekk foofu bu màngaanee génn dem foo xam ne dañ ko mën a jàpp. Parce que sinon dinañ toll ci benn jamono boo xam ne ñoom dañuy dugg ci biir, te dugg ci biir danger la.
Loolu laal bëggoon laaj, ëllëgu nappu Sénégal.
Waaw, ëllëgu napp.
Mooy yi ngay joxe nii.
Waaw, ëllëgu napp Sénégal du dara lu dul ñun ñi nga xam ne ñoo moom napp gi, di ko dunde, fonk napp gi, jàpp ci napp gi pour defar napp gi, napp gi defaru. Képp koo xam ne yaa ngi gis sa bopp ci li ngay def ci napp gi baaxul, nga bàyyi ko te jéem a def ci napp gi lu baax, parce que napp gi bu nasaxee, réew mi dafay nasax.
Am na solo. Mënuñu waxtaanee géej te mënuñu wax mbirum immigration clandestine, ndaxte fan yi dégg nañ la ngay alerter di ñaxtu bu baax, di dànkaafu yi tamit ndaw ñi ñu bàyyi mbëkk mi. Waaye mbëkk mi fi mu ne nii nag, fan yi ñu génn moom gënoon a takkarnaase.
Waaw, xam nga mbëkk mi, taxawaay bi ci war a am, bu ci amee rek mbëkk bi rek la. Parce que li ma ciy faral di wax toujours mooy waxuma kii dem di egg, mais man kii dee ci yoon wi mooy sama problème. Te bu ñuy dee dañuy dee en nombre. Du ñu dee deegu ndaw. Ay ñu naan la 40 nit dee na. 100 nit dee na, 70 nit dee na. 70 nit dee na, loolu dafa garaaw ci réew. Te ñuy dee jigéen la ñuy doon, xale, mag ak ndaw. Kon loolu bu amee ci réew dañu war a taxaw, ñu am taxaw seetlu. Parce que man li ma jàpp mooy mbëkk mi, gaal yi ci tefes yi la ñuy déparé. Tefes yooyu ñuy déparé, ña nekk ca tefes ga gis gaal yi di départ, moo xam ngay force de l'ordre, moo xam koo mën a doon ak nit koo xam ne da nga nekk ci tefes gi, da nga war a am taxawaay wala renseignements généraux yi bu ñu leen tegee ci tefes yi, parce que gaal du tëb tëb dem, day yeb essence, day yeb ndox, day yeb ravitaillement. Te gaal gu mu génn ci dëkk dina siiw, nit ñi dinañ xam ne gaal gaa ngi waaj a dem, même bu ko nit ñi yëgul.
Bu ko nit ñi waxul, clients yi ñooy wax ni jour sàngam la ñuy dem.
Dëgg la.
Kon dëkk bi bu amee les renseignements qu'il faut.
Dañuy def ay message côté codé de.
Non, même bu ñu defee message côté, mais gaal yi, ku gis gaal guy waaj a dem ci tefes di nga ko xam.
Dëgg la.
Kon nit ñi nañu am taxawaay ci loolu. Parce que boo xoolee li dee ci 3 at yi ci xale, kenn mënu la wax nu mu toll ci réew mi.
Dëgg la, message bu am solo. Pierre Mboup moom njiital Réseau national des quais de pêche du Sénégal, ñuy waxtaanee napp geeg tolluwaay gi. Léegi rek mi ngi tëjeeg mbirum mbëkk mi, mënuñu ko ci ñàkk bañ a laaj ngir mu yëy ci yàbbi. Waxtu bee ñu tënk nag ne bëgg naa ñu wax ci mbirum avancée de la mer beeg ni géej gi di avancé ci yenn ci côte yi fii, ak yeneen ci mbirum environnement ak yeneen yi nga xamante ne soxal na seen association boobu, mais xam naa dañ koy tënk ba beneen yoon. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu tëj lii di Soir d'info tey.
Waa Mamadou, ñu ngi lay nuyuwaat, di nuyu waa TFM yëpp. Mais maa ngi nuyu axlu nappuk Sénégal, comme ni ma ko waxee woon rek, ku fi nekk mareyeur, pêcheur, transformatrice ak làgg-làggal ak mool. Ñëpp laay nuyu ci 718 kilomètres de côte yi. Ma koy commencé Ndar ba Cap Skirring, parce que ñoom nag bu ma taxawee fii di wax, ñoom ñoo tax may wax. Parce que Pierre Mboup kese mënul taxaw fii di wax. Mais ñu ngi nuyu tamit président quai de pêche yi, ànd suqali nappuk Sénégal, ak UNAPAS ak réseau des CLPA, ak képp koo xam ne kilifa nga ci napp. Ci journée bi ñu ngi koy célébrer ndoo ak yow. Dernier mot bi rek mooy ñun ñëpp ñu focus ci ñu defar suñu géej. Muy autorités yi, di consommateurs yi, di ñi nga xam ne tamit ñooy dem ci géej gi. Parce que géej gi dafa am solo ci réew mi. Am solo boobu mu am solo ci réew mi nag, ñu ngi ciy woo autorités yu bees yi, ñu am ci taxawaay bu mat sëkk ba bu leen kenn nax ci géej gi. Parce que journée tey bi, ku ne yaa ngi def journée mondiale de la pêche. Waaye ñenn ñi dañuy naxaate.
Ah, dëgg la.
Te loolu lañ ciy bañ. Merci beaucoup.
Am na solo. Pierre Mboup moom njiital Réseau national des quais de pêche du Sénégal, jaajëfal nañ leen mbokk yi ne suuf si ñëw yaatal xibaaru timis gi.
Merci beaucoup.